Expert doyen Ibrahima Diène, dama dégg souvent bu gaal demee ñëw kaaya naan ndaw mi dafa daar. Baatu kaaya mooy ñàkk a jàpp dara, wala ñu naan weer wi dafa nekk ci pax. Loolu boo ma ko doon tojal tey, noo ma koy tojale pour client yi jële ci xam-xam ba bu ñu leen nee ndaw mi dafa daar wala weer wi dafa nekk ci pax, ñu mën a xam exact li tax jën amul?
Fii may jëkk a tontoo mooy si ndaw mu daar bi. Ndaw bi daar. Mooy courant. Par exemple boo soobee caas. Courant bi.
Da koy
au lieu mu wàcc si suuf. Da koy tàllal nii, du wàcc.
Maanaam da ngay, par exemple su ma ko doon leeral, da ngay soxla sa salle, ndaw mi sànni la ba sa salle de bain.
Voilà, noonu lay demee. À part pour weer wu nekk si pax. Weer wu nekk si pax mooy, par exemple mooy indi jën boo xamante ne par exemple au lieu mu lekk normal, day cof.
Day uum.
Day uum.
Du xiif.
Uum, waa, du xiif. Day cof rek. Du lekk normal.
Dëgg la.
Mu ngi mel ni rek nga jël limon. Lekk ko ni muy jàpp sa bëñ yi noonu. Uum.
Dëgg la.
Mooy waral loolu.
Te ci bu weer bi nekkee ci pax.
Jën wi du lekk normal. Day uum.
Dëgg la.
Actuellement 2 jours ngay dew ma géej à cause de loolu.
Dëgg la, weer wee nekk ci pax.
Waaw, damay xaar.
Mais bu génnee ci pax bi, boo demee rek am nga yaakaar di nga jàpp jën.
Da ngay am yaakaar, wallaay.
Beneen bi ci des, yow expert nga ci ngàtt li ñuy wax saar blanc. Saar blanc dañ ñu dafa bëgg xànq.
Effectivement.
Waaw, loo gën a ñemee suux suux géej, lab, da nga koy gën di mën di jàpp. Yow loolu loo ciy tontu?
Ah, man day actuellement man bu may defar gaal, defar lu gaal. Bu ma koy defarul, damay bëgg boppu gaal gi siggi. Geenu gaal gi siggi.
Dëgg la.
Parce que nappal bi ma koy nappal la, parce que Ngàtte moom ak yaa ban yi la gën a bëgg fi nga xamante ne moo gën a
Dëgg la. Géej gi fi lay dammee, fi gën a dangereux.
Fi gën a dangereux.
Maanaam fi gën a dangereux ci mool bi moo gën a baax pour jàpp ko ci ngàtte bi. Kon daal loolu nga ñu andi loon tey.
Tey it ma may leen beneen. Gis nga ngàtte. Ngàtte buy lekka ñax ak buy lekka suuf.
Waaw, bokkul.
Bokkul.
Dëgg la.
Parce que ngàtte Petite Côte bi.
Dëgg la.
Suuf lay lekk.
Dëgg la, ndax amul ñax.
Des fois boo gisee biir bi mel ni ko tàcc nii.
Dëgg la.
Bii lekk suuf la.
Dëgg la.
Mu ngi mel ni si nit rek, nit kuy lekk ñax ak nit kuy lekk suuf.
Dëgg la. Dëgg la. Dañuy wax ni jënu Yoof, Kayaar, jàpp Soumbédioune, jën boobu moo gën a baax.
Bokkul ak bële, bokkul ak bële, dañu bokkul.
Dafa gën a am garis.
Ci zone yi la, waaw.
Ah, d'accord.
Déjà ma jox la benn solution rek. Des fois ñi may jaay jën, des fois waa waaxidum. Ñoom ñu jënd jënu Mbuur. Bu ma leen gën a ñu jënd jënu Yoof.
Ndax coofu Coofu Yoof bi dafa am garis.
Supposons. Dafa bari graisse.
Boo ko vidé perte.
Da ngay perte.
Dëgg la.
Ma may la loolu.
L'expert de poissonnerie Al Maktoum.